NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Màggatum jinne du tàggoo mukk ak i ngeleju yu muy jommale ay gone. Abdoulaye Wade doy na ci sëkk firnde. Ubbil yéenekaay bi ngir taxaw jàmmaarloo ci wotey local yi ak Macky Sall ak it waa coalition Yewwi Askan Wi moo waral waa Parti démocratique Sénégal ak ñi ñu àndal ànd taxawal coalition bu bees. Journal bi nañu doonte waxuguñu coalition bi nan lay tudd, waaye xam nañu ñan ak ñan ñooy nekk ci coalition ba. Waa Parti démocratique sénégalais la, waa Bokk Gis-Gis bu Pape Diop, AJ/PADS, Congrès Renaissance démocratique, ñu ràññee ca Taxaw Tem, ràññee ca waa Acte bu Abdoul Mbaye, ràññee ca République des valeurs bu Thierno Alassane Sall, waa LD Debout ca la ñu bokk, Label Sénégal ca la ñu bokk, Ensemble ca la ñu bokk, leneen ak ñeneen ca la ñu bokk. Coalition Jot na it sama nga ci biir. L'Observateur nañu ñi taxawal boobile coalition nee nañu li ñu bëgg moo di département bu nekk ci réew mi, ville bu nekk ci réew mi, commune bu nekk ci réew mi ñu am fa ab candidat. Tribune nañu ak lëngoo di alliance politique bu bees amatina ci langue politique gi. Gile yoon ci kujjeg politique gi la fare. Parti démocratique Sénégal moo ca nekk, waa Bokk Gis-Gis, AJ bu Mamadou Diop Decroix, CRD di Congrès Renaissance démocratique ak waa Jot na. Vox Populi bind ne yëf yi du coalition bu ndaw, méga coalition la ko tudde, ba dañuy wax ne ñi ko séq duñu ay como ci politique bi, ay kàngam lañu. La Sénégal xamal ñu ne waa Parti démocratique Sénégal téye nañu seenub coalition. Waa kër Abdoulaye Wade di libéraux yi fexe nañu ba peek Thierno Alassane Sall, Abdoul Mbaye, Diop Decroix ak waa Jot na. Journal Les Échos moom xëy mel ne ko amuk jaaxle ci boobu xeetu ànd, ba bind ne geneenuk alliance contre nature, mu di ànd bu àndul amatina ci opposition bi. Journal L'Info bokk ci journal yi xëy information bi ci seen xëtu njëkk, ba dañuy wax ne ginnaaw ba leen coalition Yewwi Askan Wi gannaawale, parti yi des ci opposition bi ci njiital Parti démocratique Sénégal ànd nañu xàll seen yoonu bopp. L'Info jàngati ci weneen yoon wu góor gi di Abdoulaye Wade xutti ngir wutali local yi 2022 yi. Le Témoigné nañu waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi am nañu wujju wu mag ci élection locale yi. Parti démocratique Sénégal nee na nikk ci ab coalition te du leen may dara. Ñi ñu ko fas yéene ñàkkanteel ñenn ca di waa Yewwi Askan Wi. Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne kii di Khalifa Ababacar Sall mi ngi def ay pexe ak i mathématique ngir seet nu mu yaatalee coalition bi. Enquête xëy moom it gën a yaatal waxi coalition Yewwi Askan Wi, ñoom ña ca nekk, fa ñu mëne ak fa ñu tëlee. Journal Enquête xëy na di ko càmbar. Ndawi Ndakaaru nee nañu Ablaye la, ay kàddu la yu journal Source A xëy binde noonee ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Ndawi Ndakaaru nee nañ Ablaye la ak collectif la gu ñu taxawal, mu ëmb ay jeunes yu bëri yu nekk ci Ndakaaru. Ña ca nekk nee nañu amuñu sikki sàkk ci ne candidat bi gën ci Benno Bokk Yaakaar ngir mairie bu Ndakaaru Abdoulaye Diouf Sarr la. Am nañu yàqin lu wér ci ne bu ñu tànnee Abdoulaye Diouf Sarr def ko candidat ngir mairie bu Ndakaaru, mairie bu Ndakaaru ci loxoy Benno Bokk Yaakaar lay mujje. Te li koy firndeel moo di ni mu dëkkee defi adversaire moom Diouf Sarr ci élection yu am ci réew mi. Saa yu ñu mbëkkante da leen di duma, wan leen gannaaw ba leen ak pënd bi. Pënd bi xaajagut a wuri ci coowal faux passeport diplomatique yi ñuy jaabaajonge ci réew mi. Journal Les Échos xibaar nañu ne ministre de la Justice dafay sàkku ci Assemblée nationale ñu dindi immunité parlementaire bu honorable député Mamadou Sall ak bu honorable député Boubacar Biaye ngir ñu mën a amlante ak yoon. Te ni mu ko bëggee moom ministre de la Justice, noone la ko ko Assemblée nationale di defee. Waa ji waral wax ji di El Hadji Diadji Condé, yéenekaay bi nee nañu defeere nañu ko démb, waaye retour de parquet la ñu ko def. Tey jii ci lañ ko war a defeere waat. Keneen ku ñu war a defeere tey ci meneen mbir, L'Observateur nee nañu moo di rappeur bii di Kilifa. Démb lañ ko waroon a defeere mu dem jàkkaarloo ji ak procureur bi, waaye mujjuta am. Alkaati yu diggi ñoo ko tëyewaat ngir seenub enquête. Source waa nañu waa ji di Simon bokk moom it ci Y'en a marre ma nga ca dikk. Waa division investigation criminelle ñoo ko convoqué ba garde à vue ko. Ak convocation sax moo tax ba Kilifa kenn defeere wu ko démb. Libération nañu ginnaaw Landing Mbessane Seck di Kilifa, kii di Simon it arrêté nañu ko. Thierno Amadou Diallo mu tudd aw turam ci enquête ba ba wax ca 2 millions yu ko Simon encaissé woon ngir abal ko passeport français ma. Moom Simon libé nee nañu bi ñu ko njëkkee convoqué fekk ko woon Dakaaru, Kaffrine fa la ne woon. Démb nag ci la dem wuy ji waa dikk. Ba mu yeggee ci la ñu ko tëye garde à vue ko.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.